Gis nga rab bu la jàppee dëgg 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 dëgg, li ngay kontaan sax du bëri. Waaw, foo toll da ngay gaaw a mer. Waaw, da ngay ñaaw njortu tamit ci lu bëri. Li ngay tëju sax moo ëpp. Da ngay jékki-jékki doo bëgg a waxtaan ak kenn, yow toog rek sa mbiru bopp. Day jël sa xol bi di koy tàng, ngay xat, di jaxasoo, di énervé wu à tout moment foo toll. Te tamit li ci gën a doy waar mooy lu bari muy góor ak jigéen ku mu jàpp, lu ci ëpp foo toll da ngay foowe sa bopp, sa xel ci mbiru caasaay rek la koy def, mbiru saasaay rek. Da ngay foowe sa awra, wala nga tëdd guddi di gént mel ni comme dangaa nekk ak jigéen di foo. Te souvent nag lu ëpp ñi ngay rus rek la lay def, koo xam ñemewoo ko sax nettali. Waaw, moom la lay dal, moom la lay def, di gént di sëy, di fooy sa awra, di mer. Voilà, des fois nag da ngay gaaw a tiit. Tiit moom daanaka da ngay mel ni comme ko amul fit. Waaw, de foo nekk da ngay tiit, sa fit bi day, sa xol bi day palpiter. Waaw, yooyu rek moo ko def. Waaye fi mu gën a yéemee nag mooy que ne nga dem nag ba bëggante koo xam ne mu ngi, waaw, moo xam ku góor ak jigéenam, bëggeel bu sincère, ku la bëgg. Des fois nga jigéen boo xam dafay am ko muy bëgganteel ba des ni ngoro, góor koo xam daf koy defal lu ne, di koy teral, di yëkkati àllam, di ko koy jox, di teral ay mbokkam, yooyu yëpp. Mais dafay jékki-jékki rek mel ni comme dañ ko féewaleeg moom. Mais dafay jékki-jékki rek mel ni comme dañ ko féewaleeg moom. Ku góor ki moom day mel ni comme ku gis jinne, da koy daw, di koy daw, di koy daw ba dootoo ko gis. Waaw, bëriwaan na tey ngoro boo xam ne jàpp nañ ko, lu sew ñëw yàq ko, ca ta koy def. Da ngay nekk góor, wax dëgg fa Yàlla, ba wóolu ko, ba jox ko sa confiance, te góor ki day baax lool, woon na la lu ne, waaye la koy yàq lu kenn du doon détale, rab a koy def. Naka noonu tamit ku góor noonu lay def. Rawxaan dafa bon te mbonam jéggi na dayoo. Waaw, day merloo nit ki, da koy yàqal. Tamit am na ñoo xam ne sax booy sëy ak sab soxna doo yëg bi di bànneex. Naka noonu tamit ku jigéen ak ku góor yëpp doo yëg dara. Mu ne góor sax am na ñoo xam day téye kattanam. Waaw, day téye sa kattan ba doo mun a def dara. Waaw, mais bu fekkee cat nag, cat moom, moom it mbonam jéggi na dayoo. Xam nga Yonent bi alayhi salaam wax na ne aksaru man yamuutu min ummati ba'da qadaa ilallaahi wa qadarihi minal ayn. Mu ne lu ëpp ci samay xeet, daanaka boo ci limoo jëloon lim bu takku ci ñu génn àdduna, day lu ci ëpp cat a leen rey. Waaw, cat mbonam weesu jéegu na dayo. Alxuraan mooy wax ne wa in yakaadu lazina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lama sami'u li zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila zikru lil alamin. Loolu tamit dafay junju làmmiñ ak bët niñ bone. Mbokk yi, cat bu la jàppee dëgg. Loolu tamit dafay junju làmmiñ ak bët niñ bone. Mbokk yi, cat bu la jàppee dëgg, sa yaakaar day tas. Amul ku la mën a dig dara ba nga jot ko. Luñ la dig doo jot dara. Mun nañ laa dig liggéey wala projet bu am solo nga waxtaane ko, wala kayitu visa wala passeport ak lu mu ci mun a doon, ba ngi yow boo tëddee guddi da nga yàqamte yeewu. Mais boo yeewaloo day wëlbatiku, day mel ni comme luñ formante. Te ki cat jàpp dëgg munoo dajale xaalis ba ñu fekkante. Ki cat jàpp dëgg, sa bitig bu doon jar, da ngay gis ne clients yi dañuy wàññeeku di wàññeeku bu dootoo gis kenn. Cat day rey sax mala. Cat day yàq say yàq sax kër. Cat moo gën a yées ci lépp luy dal ci doomi aadama laa la wax. Bu fekkente ne dara am, bu fekkente woon ne am na lu mun a dox, am na loo xamante ne mun na jiitu ndogal, cat lay doon. Cat moo gën a yées ci lépp. Bu fekkee ne nit ki nag si ñi la wax ni bu la dal.